Asalaamaaleykum yéen ñu baaxoo suivre seen chaîne bi di Informatique Facile. Te ñu dikk ak yéen ci deuxième cours ci code secret yi am ci téléphone, quelques codes secret yi am ci téléphone. Te ñu dikk ak yéen ci appel en attente. Fekkee da ngaa nekk en réunion wala nga occupé ba mënoo répondre ma sa téléphone, da nga koy def appel en attente. Noonu la nga koy defee. Da ngay def étoile 43 dièse, ok. Léegi dalay wan ne appel en attente activé nañ ko. Fekkee ne danga ko bëgg a désactiver, da ngay def dièse 43 dièse, ok. Dalay wan ne ak désactivé nañ ko. Beneen bi mooy fekkee da ngaa bëgg a masquer muy sa numéro téléphone nga bëgg koo masquer, da ngay def dièse 31 dièse. Da lay wan ne muy sa numéro téléphone mooy dinañ ko masquer ba kenn du ko gis. Du nag ku la woo mooy du la jot, ku la woo dina la jot, mais nag muy sa numéro téléphone da nga koy masquer ba kenn du ko gis. Fekkee da ngaa bëgg a dindi masque bi, da ngay def étoile dièse 33 dièse, def ok. Waaw, dalay wan ne numéro téléphone bi désactivé nañ ko. Leen indiloon di leen wax moo ngeen abonné ci chaîne bi di Informatique Facile.